Bon mbokk yi, ñu dal di dugga ci sarta yi nga xam ne moo ànd ak sunna gi nga xam ne moo nekk ci koor ci boppam. Ba ñu dal di xam ne koor ci boppam am na jëfin yoo xam ne ci biir koor farat la, waaye am na yoo xam ne yi dafa mustaxaab. Mustaxaab maanaam mooy luñ soppa, makru maanaam mooy loo xam ne li soppun ko. Waaye koor ci boppam am na parts yoo xam ne yenn yoo xam ne ci or farat la, am na yoo xam ne dafa mustaxaab, maanaam luñ soppa la. Fi mu nekk ñu dal di dugg ci yooya. Gannaaw boo xamee ne ñu ngi oor, baax na lool ñuy lekka waxtu xedda, wala baax na ñuy xedda. Xedda moom la ñuy ooyee suxur ci kàllaama arab, ci angale ñu ne di pre-dawn meal. Te soppaneen si tamit soo ko munee bàyyi ba nga xam ne fajar gaa ngi jegeñ si, su ko defee nga dal di xedda, nga xam ne boo xeddee rek da ngay jóg dal di julli fajar. Boo jullee fajar dem tëddi, wala nga toog jàng Alxuraan wala zikar wala loo mun a def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di wax ne day leen a xedda, day leen a xedda, maanaam day leen a lekka suxur si kàllaama arabique. Ndigte suxur doon na loo xam ne li dafa ànd ak ngëneel, dafa ànd ak baraka. Am na ñoo xam ne soo waxee ñu ne waaw, man kay man mun naa oor te tax duma xidda, man moom xidda gi duma dee sonal, man damay oor te duma xidda. Soo ko munee lekkal xidda, lekkal defal suxur. Suxur ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne fa ànd ak baraka. Lu ànd ak baraka tiyaabo la lay indil. Bon ni leen jéem di xidda, di eewu lekka suxur, ndigte nekkul ne rek baraka rek la àndal, waaye dina tax ba da nga waroon a xiifee, boo xedu toon doo xiifee noona, te loola yépp dina la dimbale. Ndigte boo xiifut di nga gën a am kàttan. Kàttan googa mun nga koo toog spend ko si di jàngal xuraan wala def zikar wala def ay naafil. Danga gis ne su fekkee ne da nga sonna, amaan na loolu yëpp doo ko mun a def. Ba ñu xam ne di xëdda baraka gi yonent gi wax ne moom la àndal, wax dëgg dëgg ju wér keng la. Waaye nag xëdda emut foofa rek, wala suxur emut foofa rek. Ñam bi nga xam ne moom ngay xëddee dafa ànd ak barke. Ndigte yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne suxur nekk na loo xam ne lii ahlul kitaab bi ñun foofu leen utee ak ñoom. Ndigte ahlul kitaab bi am na ñoo xam ne am na yenn bis yoo xam ne dañ ko dee oor, ñoom sax amun Ramadan. Ndigte Ramadan borom bi subhaanahu wa taala ummi yonent Yàlla Muhammad donga la ko jox. Nga dali seet Ibrahim alayhi salaam, borom bi moom la dàkkantale Ibrahim Kalilullah, waaye borom bi joxutoon Ibrahim Ramadan. Nga dali seet Muusa, moom la borom bi dàkkantale Muusa Kalimullah, ka wax ak Yàlla, waaye borom bi joxu ko Ramadan. Nga dal di seet Isa ibnu Maryam, Jesus Christ, moom la borom bi dàkkantale Isa ruuxulaa, waaye borom bi joxu ko Ramadan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donga la borom bi dal di jox Ramadan, doon weer bi gën a màgg ci weer yi yëpp. Di nga gis ne xëdda, ñam nga nga xam ne moom ngay xëddee, borom bi daf si def barke. Sa dëgga dëgga nag kuy lekk ñam goo xam ne den si def barke, dafa ànd ak barke, ku ko du teel a sonn. Te ñam googu ne ñam yooya, lekka yooya nekk na lekka yoo xam ne lekk yu jëriñ borom leen. Bon ñun jéem di eew di xëdda, di te xëdda gi boo lekkee ba pare dafay yomba pour nga julli fajar. Danga gis ne soo bàyyee xëdda rek ñaareel doo eew pour julli fajar. Xëdda gi dalay dimbale pour nga julli fajar. Bon xëdda dafa ànd ak barke. Bon nañ leen jóg di xëdda, te boo jógee xëdda rek di nga julli fajar. Waaye boo jógut xëdda, amaat na di nga miss fajar. Te miss fajar si Ramadan war nañ ko uytu bu baax. Waaw, Ramadan nañ jéem bépp luñ mun di julli sa waxtu ba. Fii nag moom duma fi tudda ki nga xam ne kii day oor du julli. Ni te oor te doo julli, nga dem lekk ba suur, naan ndox moo gën. Oor danga war a julli. Ki nga xam ne dafay oor du julli, mu ñàkk a oor mooy li gën. Iftaar, li nga xam ne moom la ñuy ooyee iftaar, nekk na loo xam ne baax na ñu xam ngeneelam. Ni ki boo ooree ba waxtu dog jot, moom la ñuy ooyee iftaar, pour nga dal di dog. Comme rek ni ko Borom bi subhaanahu wa taala dal di waxee ne Borom bi day moom lu yomb rek la bëgg si ñun, waaye bëggut lu métti ak ñun. Ba nga xam ne waxtu dog bu jotee, soppun si ngay diilee waxtu bi. Waxtu dog jot nga ne déedéet, xaaral ma xaar. Déedéet, waxtu dog bu jotee rek soppa neen si nga dog fa waxtu ba jotee. Buy nekk di xaarandeku ba waxtu bi paase, nga gën a xiif, di gën a sonal sa boppa, timis gi dal di la raw. Waxtu dog bu jotee dogal, nga dal di lekk iftaar, ndogu. Ndogu moom kenn du toog di xaar rek xiif gi di gën a rey nit ñi, déedéet. Waxtu ndogu bu jotee ndogu leen. Te dog bu jotee, waxtu timis la dog di jot. Timis bu jotee, bala ngay julli timis nga dal di dog. Boo dogee nag, mun ngay lekk sa tàndarma, naan sa meew, wala nga naan sa ndox, wala nga naan sa tii, loo mun a dogee rek. Boo dogee ba pare, buy nekk buy dog rek, jël booli benn cin yeeg, supa kanja yeeg, palasaas yeeg, door di lekk, di lekk ba waxtu timis dal di paase. Loolu kenn waru koo def. Am na nag ñoo xam ne ñoom lekk sonal na leen, dañuy dog rek, siga si bool yi rek, nduur si rek, di lekk, di lekk, waxtu timis dal di paase. Déedéet, dogal, lekkal tàndarma, naan sa meew, dogee tàndarma ak meew wala tii wala ndox mu sedda, loo bugg a dogee rek nga dogee ko, waaye dogal. Waaye nag boo dogee ba pare, ndox ma nga naan wala tii ba nga naan rek, demal nga julli ji timis bi, te timis ji dafa gàtt. Boo jullee timis ba pare nag, nga dem toog na sa bool yi lekka ya. Neexee toog fa sax benn waxtu wala benn awa, 1 hour di lekka rek. Waaye nag lu kéemaane la ne nit ki boo dogee rek nduur si bool yi benn cin yeeg si lekka yi, di lekka, di lekka rek, fàtte timis gi. Kenn du def loola. Boo dogee, demal nga julli timis. Soo jullee timis ba pare, dem sa lekka ya. Yonent bi dal di wax ne nit ki day mu ngi def lu baax filee diilewut iftaar. Ndogu gi bu jotee nga dal di toog di lekka, bañ koo diile. File yaa ngi def lu rek, yaa ngi def lu baax. Te ni ñuy dogee koor baax na ñu xam naka la. Yonent bi dafa am nu mu naan dogee, saxaaba yi dal di ko gis si moom, jànge si moom, ñoom itam noonu leen naan dogee bu waxtu dog koor dal di jotee. Anas bin Malik radi allahu anhu, yal na yërmande bi Yàlla dal di wàcc si moom, mu dal di wax ne, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmmoon na di dog koor ak tàndarma. Su fekkee ne tàndarma yu fresh, tàndarma yoo xam ne yi yu ees leen amut, su ko defee mu dal di jël tàndarma yu wow dal di ko dogee. Su fekkee ne tàndarma yu wow yi amut, su ko defee mu dal di dogee ndox. Bon, lii moom la yonent bi daan def. Ba ñu jàngee si ku am tàndarma fresh dates nga dal di ko dogee. Su amul tàndarma yu ees yi, nga dal di am tàndarma yu wow yi, dogeel tàndarma yu wow yi. Su fekkee ne amuloo tàndarma bu fresh bi, amuloo dry dates wala tàndarma yu wow ya, nga dal di dogee ndox wala meew. Boo su def rek baax na, nga dal di dogee ndox. Su amul ndox, nga dogee meew wala loo am rek. Waaye yonent bi lim daan dogee mooy fresh dates. Su fresh dates amut, dry dates. Su dry dates amut, mu dal di dogee ndox. Ku am lii, dogeel lii. Ku amut yi pour dogee ko, loo dal di am meew wala leen rek mu ko dogee ba tey yëpp baax na. Ba ñu dal di xam ne yonent bi Bu waxtu dog jotoon, am na loo xam ne li moom la ñu ki war a wax bu waxtu dog jotee. Ñu ngay wax: "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala riskika aftartu." Am na yeneen ak yeneen yoo xam ne nit ki mun na koy wax. Yonent bi musoon nay wax benn si dogam yi ne: "Zahaba azama wa talaatil urub wa zahaba al arju insha Allah." Li firndeel mooy ne mar dal dina jeex, sidit yaa ngi daw, borom bi day moom ngëneelam nekk na luy ñëw insha Allah bu soobee borom bi. Mbépp koo xam ne kii oor nga, muy tandikul bàkkaar, muy tandikul pour def bàkkaar, bu ko jegeñ, bu ko def. Ki ko wax mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di wax ne mbépp koo xam ne kii yaa ngi oor, na fexe ba bu mu def benn bàkkaar. Sallallahu alayhi wa sallam dal di wax ne mbépp koo xam ne kii bàyyiwut di wax wax ju bon, bàyyiwut di fen wala di def lu bon, mu ne kooka day borom bi subhaanahu wa taala soxlut pour mu bàyyi lekkaam yu neex ya ak ndoxam mu neex ma. Mbépp koo xam ne kii oor du ko teree fen, du ko teree def lu bon, kooka borom bi soxlut pour mu bàyyi lekkaam ya ak ndoxam ya. Maanaam kooka mu ñàkk a oor mooy li gën. Ki wax lii mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki solo xadis bi mooy Al Buxaari. Ki nga xam ne ki dafa oor, dafa war a moytandiku mbéppa yëf yoo xam ne yi dafa xaraam, yu demee ni ki di joo, di fen, di yàqa nit, di wax lu bon si nit. Mbéppa lu bon, mbéppa lu xaraam waru koo def bu ooree. Ndigte oor di fen, di yàqa nit, di dëkkaloo nit fu mu dëkkut, loola nekk na loo xam ne dafay tax nit ki tiyaabo bi mu war a am si koor gi yépp day ñàkk yépp. Mu mel ni ñàkkoon na oor sax gën. Ku oor da nga war a moytu ndeku, da nga war a moytu li xaraam lépp. Di oor, nekk si téléphone yi, di fenal nit ñi, wala di waxtaan ak ay fenkat yi, di yàqa nit, wala di waxtaan ak ñi nga xam ne yàqa nit rek, wala nekk si Facebook yi di saaga nit ñi, wala nekk si Facebook yi di binda loo xam ne li warloo ko binda. Lii nekk na loo xam ne day tax nit ki ñàkk tiyaaboom yépp. Yàlla ñu si Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di wax ne mun nay am ne ki nga xam ne dafa oor, benn tiyaabo sa du ko am lu dul xiif. Benn si yëf yi nga xam ne mooy yàq oor, xañ nit ki tiyaabo gi nga xam ne moo ànd ak koor, dal di ko indil shay'aat, au lieu oor indil ko xasanaat di tiyaabo, oor mun na koy indil shay'aat di bàkkaar, ñu bindal ko ko si téereem bi. Yooyu mooy lan? Loolu mooy ki nga xam ne dafa oor ba pare, au lieu mu toog jàng alquran wala déglu alquran wala di sikar, mu nekk si yeneen ni mbiri àddina, dem si pub yi wala dem si night club yi, wala toog si téléphone yi di jëw, di yàqa nit, di fen, dem si place yoo xam ne yi waru fay dem, wala di wax lu waruta wax, wala toog oor ba pare, toog suba ba ngoon di seetaan movies, di seetaan ay théâtre, wala oor suba ba ngoon di déglu ay musique, musique yi àddina yi, ay hip hop, ay reggae, ay ndaga, wala di seetaan théâtre yi ndaga yeeg suba ba ngoon.
Lii mun nay am sax ka nga xam ne dafay oor di def lii, benn tiyaabo sax du ko am. Te amaan la nga xam ne moom lay seetaan su nekkee loo xam ne xaraamam dafa jéggi dayoo sax, oor gi loolu bàkkaar la koy indil. Nga indoo xiif, indoo mar, ba ngoon jot dal la bindal bàkkaar, war nañ koo moytu. Nit ki gannaaw boo xamee ne oor nga, baax na nga jàng si alxuraan wala zikkar wala déglu alxuraan, wala du ñàkk xamuloo ni ñoo jàppee, nga daldi oote, daldi laaj ñi nga xam ne xam ne ñu waxal la, wala nga dem si internet bi riit jàng ñi nga xam ne noonu la ñuy jàppee. Te bari na jullit ñoo xam ne boor bu set ñu ngi julli waaye mënul a jàpp. Bari na jullit ñoo xam ne boor bu set ñu ngi julli, xamul naka la ñuy sangoo janaaba. Bari na jullit ñoo xam ne boor bu set ñu ngi julli, fatiha bu correct sax mënuñ ko. Bari na jullit yoo xam ne boor bu set ñu ngi julli, attaxiyaatu lillah sax xamuñ ko. Bari na jullit ñoo xam ne boor bu set ñu ngi julli, bu nekkee si rukku xamul lu ñuy wax. Bari na jullit ñoo xam ne boor bu set ñu ngi julli, bu nekkee si sujud xamul lu ñuy wax. Bu Ramadan ñëwee nag, wax dëgg neex Yàlla, loolu yëpp nga jéem ut ku la ko xamal, wala nga ut téere boo xam ne ñu ngi fa bind yooyu, nga dal di ko jàng, xam ko, mun ko. Waaye ki nga xam ne au lieu mu def li yëpp defu ko, axasi dafa oor rek, dafa nelaw bés bi yëpp, bon kii xañ na boppam tiyaabo gi nga xam ne moom la waroon am su fekkee ne mu ngi jàng alxuraan wala di jàng pour xam li nga xam ne xamu ko, pour mu daldi ko mun, pour julleem gën a correct. Te ki nga xam ne dafa oor nelaw bés bi yëpp, dafay tax du julli tisbaar, du julli tàkkusaan, dafay mis julli yi. Nga oor ba pare di mis julli yi, ñàkkoon a oor a gën. Oor ba pare di nelaw bés bi yëpp, ñàkkoon a oor a gën. Bi gën a doyati waar mooy jullit ñi am na ñoo xam ne sax bu weeri koor di ñëw dañuy mer. Boo leen fàttalee weeri koor sax ñu mere la, duñ bëgg ku leen fàttalee weeri koor. Am na ñoo xam ne ñoom dañ koy fàtte fàttelu, xam nañ ne mu ngi ñëw, déggal nañ ko, waaye bëgguñ ku leen ko fàttalil. Ñoom sax ñoom da ngay dem laaj leen ndax xam ngeen ne ndax yaa ngi oor, ñu ne xay man xaw moo ne weeri koor a tey laa ko door a xam. Amuñ si interest. Ndi te nit ki bés bi ngay feyeku, bés bi child benefit di ñëw, bés bi nga xam ne si la house benefit di ñëw, bés bi nga xam ne si la sa salary di ñëw, kenn du fàtte bés boobu. Waaye bu weeri koor di ñëw, ñu ne ñoom xamul woon ne weeri koor a ngi ñëw, ba weeri koor door ñu ne xamul ne si biir weeri koor leen nekk. Ndax sa boppa nag moom jéggi na dayo.